Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñu suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax kon nu ñu koy defee ak yéen. Fallou Tall moo leen koy jox, Jo moom mooy nekk ci cadrage bi. Saa su ne ñu leen indi li nga xam ne mooy seen mbégte, te seen mbégte mooy suñu yitte. Tey nag ñu ñëwaat fi nga xam ne moom mooy Malika, ñëw seet si Kara Dollé. Kara Dollé nag yaakaar naa kenn du ko laajte. Ku gis Kara Dollé di nga ko xam ci ambiance, di nga ko xam ci wax li ne ci moom mu koy génne. Moo tax tey ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb ji nga xam ne ci la nekkoon, parce que Kara Dollé gars yi gisatuñ ko. Ndax Kara Dollé dafa bàyyi làmb wala Kara Dollé promoteur yi ñoo ko démarré seetul, wala lan mooy problème mu Kara Dollé? Bëgg nañ ci ñëw ak moom ci waxtaan bi. Yu ci bari bëgg nañ ko tey partager ak moom. Dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki ami internet bi. Kara, maa ngi lay nuyu di la bëgg.
Yee Maam Fallou, ñu ngi lay siyaar di la màggal, di la jox sa yéegu, waaye ndax waaw tudd Fallou yombul daal. Ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaare sa cameraman bi, di wax ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla ak Yonent bi, gërëm suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant Murit, sant Tijaan yi, di sant Xaadir, di sant Laayeen, di ñaan Sénégal jàmm. Waaw, balaa ñuy wax dara, tey dafa nekk bis bu sell, bis bu yaatu, muy sunu anniversaire u maam, sunu sëriñ, sunu kilifa, ñu sëriñ Babacar Sy. Ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla taax si barkeeram te yokk ay leeram si darajaay Seydina Muhammad. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu tey man nag, di nuyu waa mbondu làmb yëpp, di nuyu suma xarit Pape Malick Ndour Mbappé, di nuyu jabaram, soxnaam bu baax a baax a baax, madame Ndour. Di wax ne madame Ndour nag, wax dëgg Yàlla, waaw, suma téléphone bi gisaguma ko, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Pape Malick Ndour bu baax a baax a baax a baax, ndax tamit dañoo ne peccum ndiir bu neexee dajaa jàpp ci mbagg yi. Kara Kara ñëpp nag xam nañ Kara, waaye bu ñu gisee Kara si jàmm ak Kara mu yaatu ak Kara mu yokk, nañ ko sante tamit suma xarit, suma doomu ndey Pape Malick Ndour, ndax xam na tamit wax dëgg Yàlla ak yéen bi ku dem ba ndaxun fi mu dëkk, xam ne liggéey bi yaatu na. Heure bi daaw ñoo nekkoon ci campagne yi, defar na dëkkam, jàppale ne jeunes yi, képp kuy jeune Sénégal, Pape Malick Ndour marqué na empreinte sa loxo. Bu ñu jógee foofu na may nuyu suma yaay Métamaro Seydi. Waaw, Métamaro suma yaay ju baax la, gis naa li mu yóbbante, jot naa ci. Lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Weesoo loolu, bu ñu jógee foofu noonu damay nuyu suma papa Percé Fall, damay dem ba Cour des comptes nuyu ko, ndax Cour des comptes moom du ay caaxaan. Kuñ jël ba teg la fa, xam nga ne yow nitu dëgg nga. Ñu ngi koy nuyu, di ko nuyu, di ko nuyu ay njabootam ak soxnaam. Suñ jógee foofu noonu damay nuyu waa les Zimo. Dama ne Kër Massar, Malika, Tivaouane Peulh, Niakoulrab, Daara Cuub, Nooto, Bayax, képp ku bëgg musculation bu baax, bu entraîné na normal, da ngay ñëw si salle les Zimo. Boo ñëwee, boo passé hôpital bi, enfin que avant nga egg si biir doole bi, sa côté gauche, boo laajte foofu noonu salle les Zimo rek dinañ la ko woon. Maa ngi nuyu Assane ak Ousseynou. Bégëb, jaajëf.
Macha Allah, am na solo Kara, comme ni mu ko waxee, sunu maam Serigne Babacar Sy tey la anniversaire am. Moom it dañuy ñaan sunu borom yokk seen leer te taas ci seen barke, parce que ñooñu ñooy Sénégal. Ñooñu yaakaar naa ñoom ñooy kenn ñi nga xam ne ñoom ñoo téye mbaar mi ba mbaar mi du rës. Moo tax Sénégal nee naa leen jàmm rek moo fi am, parce que Serigne Babacar Sy fu mu tëdd, Cheikh Ahmadou Bamba tëdd fii, Baye Niass tëdd fii, Sëñ Limamou Laye tëdd fii. Kon xam ngeen ne jàmm rek moom mooy am Sénégal. Noonu la demee. Mais Kara ak làmbu, la mooy problème bi? Kara, gars yi gën nañ la gis nga bëre, gars yi gën nañ la gis nga wax ci làmb, te làmb en ce moment coow li bari na, gars yi ñiy génn di polémique làmb, ndax day am ak du am, arrêté woon nañ ko fi, indiwaat nañ ko fi. Kara Dollé ak làmb, lan la mooy problème?
Waaw, mais Kara Dollé ak làmb moom soo ak suukar la rek. Boole yëngal naan bala nga boole yëngal tuur, loolu la. Ñu moom làmb lañ am. Li ñu doon buñ ko doonee làmba ñu ko def. Képp ku ñu reconnaître ci àdduna bi, làmb moo ko def. Balaa may wax dara nag, démb suñu benn rakk ju baax koo xam ne ci montagne bi la nekk, doon liggéey. Man ba mu fi ñëwee ba tey fii laa ko fekk. Ñu koy wax Maamat. Démb dafa wàcc liggéey. Maa ngi koy jaale képp ku nekk ci montagne bi, maa ngi koy jaale Buuba Ngaabu, maa ngi koy jaale Assane Ndiaye, maa ngi koy jaale américain, maa ngi koy jaale Fara, maa ngi koy jaale, xam nga, maa ngi koy jaale suma boy nekk montagne yëpp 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 yëpp. Maa ngi koy jaale Christophe, maa ngi koy jaale, xam nga, borom daaru, benn boy bu baax la bu nekkoon fii di liggéey, nekk kilifa, yor otoom, démb la wàcc. Képp ku yor camion mbalit, képp ku nekk si kaw montagne bi, maa ngi koy jaale waa ICG, maa ngi koy jaale ñëpp. Mais nag man ak làmb nag booy, Boo bëggee dégg dëgg comme yow ak sa micro bi rek la nag. Yee teel foofu.
Mais gars yi dañ la gëj a gis nag de, xaw ma promoteur yi ñoo la démarché tul wala.
Waaw, mais Lambu daa am fu mu toll foo xam ne nii ñun dañoo yor kër.
Kara.
Maa ngi ñëw fii dégg papa papa.
Waaw.
Gis nga suma soxna. Lamb nekk daa am jamono joo xam dafa nekkoon facteur de développement, waaye jamono ji dafa demoon ba xaw a laal facteur de toroxalement bi.
Ndax lan lu waral loolu?
Mais facteur de toroxalement mënta weesu.
Ok.
Ñu ne la ñu ne da ngay am combat.
Waaw.
Saa bu ñu ne dañuy am combat, kër gi du yokku, day wàññeeku.
Waaw.
Laaj ma luy kër gi day yokku du wàññeeku.
Lu tax day yokk?
Sa yaay bu dencee 100 000 def ko ci pour nga am ndam.
Waaw.
Sa mag teggi natt def ko ci.
Pour nga am ndam.
Sa raq yi jigéen jaay seen or.
Pour nga am ndam.
Te mbëri dañoo tàmm benn affaire léegi, yar nag.
Muy lan?
Nga yar nag.
Waaw.
Jaay nag yi def ko ci pour am victoire.
Ci combat.
Soo amee victoire ñu ne la félicitation. Soo ñàkkee ñu ne la décourage, nga war a uti jiwaat ay xar yi ndaw.
Waaw.
War nga defaat mag di xaar combat. Kañ ngay am? Saa bu xar yi magee, promoteur yi joxaat la combat, nga jaay ko jëndee ko ay billets, sa yaay dencaat la mu dencaat jëndee ko jox ko ay maara.
Waaw. Ok.
Kañ ngeen di tabax? Ba pare promoteur yi fayatu dañuy jël làmb. Yow maanaam da ngay bëre war a avancer, yow boo daanee sax da ngay gën a arrière.
Parce que boo daanee booy bëriwaat war nañ la fay kasi bopp loolu.
Man la saa buñ la fayee laa la wax, lañ la fay da nga ko ciy def ba pare. Te xoolal kër mbër moo dem di nga fa fekk xar mbaa nag. Te ku ci am combat xoolal saa buñ nee suba la combat bi, soo demee doo fekk nag bi da ngay jaay.
Waaw.
Weexalee ko ay sëriñ, te sëriñ yëpp dañuy moo dooma bàyyi fii kenn rek a fii xool di wax.
Combat. Déet waay. Déet waay Kara.
Benn maara rek moo fi am. Bu weesoo saa Tuuba keneen nekku fi, ñi ci ñëpp dañuy tëndasu.
Saa Touba rek moo ci mën.
Am naa xarit bu bees sax ki joxe biir del yi nu mu tuddati,
Kan la?
ki dëkk Malika, sëriñu Ada Fass bi.
Ah, sëñ Mor.
Sëñ Mor dem maa ngi koy gis di ko nuyu, mais tamit maa ngi nuyu kii Serigne Cissé bu Malika.
Waaw.
Dafa dem Màkka.
Sëñ Cissé bu mag.
Waxuma la beneen, non waxuma boobu.
Bokkul ak sëñ Cissé bu sëñ Babacar. Kara ni ngay waxee waxuma boobu metti na de.
Non boobu.
Waxoo boobu.
Serigne Cissé bi may wax mooy Serigne Cissé doomu ndey saa Touba bi nekk Malika, instant mu ngi Màkka, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ajji nangu.
Bu nekk Mali.
Ñoom ñaar saa Touba moo ne ma jàppal ko sëñ Cissé.
Ndeysaan.
Waaw, kon bu sëñ Cissé jógee Màkka sax maa yow dinañ fa ànd.
Incha allah. Incha allah. Macha allah, léegi nag làmb moom promoteur yi boobaak léegi ñu ngi lay démarché wala? Te su combat su ma juumul taxawoon na fi après yàqu.
Waaw, man am naa fi combat maak,
Waaw. Du Njaga Caam.
waaw, maa ngi Njaga Caam, maa ngi Njaga Caam amoon nañ fi combat.
Njaga Caam la woon. Waaw.
Xam nga promoteur bi joxoon ma avance Bamba Milano.
Bamba Milano waaw.
Waaw, xam nga ñun suñu saar yi ay promoteurs yi ndaw mënuñ ñoo tëgg.
Waaw.
Ay promoteurs yi ndaw ñun mënuñ ñoo tëgg. Ay promoteurs yi ndaw yi mënuñ ñoo tëgg. Ñun promoteur bu mat sëkk moo ñu tëgg.
Ok.
Promoteur boobu jox nañu avance. Joxuñu avance, dañoo cofaloon.
Da leen a compal.
Waaw, dañoo compaloon.
Ok.
Waaye ñu dem ba ci biir li ñu waxoon man ak moom defu ko, ndax dañoo waxoon nañu fii ak 3 mois après décembre bi lay jàpp date.
Waaw.
Fekk ma amoon malade bu mag, nekkoon si malade bi doon lijjanti.
Ok.
Mu ne ma dama soxla ci combat, ma ne ko instant yi mënu ma bëri fii ak 2 mois. Mu ne ma après décembre combat bi lay doon.
Ok. Waaw.
Ma ne ko waaw, après décembre la combat bi di doon. Mu jékki-jékki combat mu jàppoo décembre. Diggante bi ma joxee avance ak bi mu ko naroon tëgg mu nekk ay un mois.
Ok.
Te boobu maa ngi jël poids boo xam ne mënu see dañ. Ma ne ko yow après décembre nga ma waxoon. Après en fait combat bu mu mujjut am. Waaw.
Macha allah. Léegi diggante boobu ba nga ci génnee ba léegi après promoteur yi démarché waa na di la joxaat beneen wala Kara parewul pour bëre?
Non, man su ma buggee combat rek dama koy am.
Kon yaa parewul pour bëre.
Waaw, maa parewul woon, waaye instant yi nii nag maa ngi xam li ñuy wax molo molo.
Waaw, mulo mulo.
Commencé naa nekk di entraîner, di yegg si dini, ànd ak sumay rak ay ñoom Boy Niang, Unca, Ada Fass 2, xam nga nekk ak ñoom Zënd bu ndaw, nekk ak ñoom Aliou Fat Fat, nekk ak ñoom sumay rak général Malika, armée moom maa ngi koy nuyu, xam nga chaque jour maa ngi moom ñooy nekkandoo si dini.
Ok. Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu général, di ko wax ne ko góor a soog bi mu jël yàlla na ko ci yàlla may ndam lu sedd guyu, ndax wax dëgg yàlla yéen bi moom mooy général lu dëkk bi daal.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yeah.
Macha allah, mais Kara nag làmb nag yow xaw nga gëj a bëre de, te li nga fi bàyyi woon instant bii nii ak booy yi ñëwaat nii ay booy yu weex ñoo fi ne.
Sëñ bi làmb ji amul paaka de, amul jamante paaka, amul mattante, amul jàpp awra.
Waaw, ba ci lan?
Bëre rek la. Kenn mosoo fee gis kenn kuy bëre bay sa xilaaf. Lenn moo fi am làmb moom léewtoo la dóor, mbaa nga téq mbot, mbaa nga wóyale, mbala nga caxabal, wala nga fàq dëbb sol, wala nga kot fiile.
Ay waay.
Loolooy làmb. Waaye bëre bay mës ngaa gis kuy bëre naa sa xilaaf.
Ay waay. Mais des fois ñu jox la coup yoo xam ne day mel ne jaasi lay
Waaw, loolu sa wërsëg la. Loolu sa wërsëg la. Ku xul la ñu dóor la nga xam ne sa wërsëg la, wërsëg lu tuut. Nit bu jéggee teli oto dagg tànk yi, loolu wërsëgam la.
C'est que wërsëgu xaalis daa am, wërsëgu leneen am.
Ok.
Nit bu doon jéggi teli léegi léegi oto na ko télé tànk yi dagg, wër na Yàlla wërsëgam la. Mu jéggi for alal wërsëgam la.
Ok.
Fii lu waaye am wërsëg la. Bu arbitre nee pirip nga léewtoo benn ñaar ñu ne la xang nga toog ne lu may wax waa koñ ba sa wërsëg la.
Mais des fois wërsëg tamit, des fois am na yoo xam ne doo ci nekk de, yooyu la moo lay dal nga naan wërsëg la.
Man dinaa la wax leen.
Mooy lan?
Nga xamee Kara ba tey mës ngaa gis ku ma daan.
Waaw.
Boo gisatee may bëre Yàlla bu ma am defet.
Waaw.
Boo gisee nit daan ma, boo demee seen kër du sangu.
Ndax lan loolu?
Toogee reer du reer ndax sonn. Man sama combat ku hémorroïde di ko seetaan, man nekkul damay ñëw piip piip bërëx de. Man faaw arbitre naa ni ndox, arbitre sax day naa ni ndox, man damay bagaar. Mës seetal samay combat wax mës naa arrière. Gaa nag ba may bërëm fee nekkoon na sama gaa yi, maa ngi nuyu bébé, xam ay ñoom Ardo Almaami, ay ñoom Pël Kalidou, affaire yooyu noonu ñoo nekkoon sama wet.
Waaw mais waaw.
Xam nga ak booy yi conseil bi yëpp lan la ba arbitre ne prix jàpp ko nekk fërëx mu dem jàppal nii saaga bu defee man ma topp di dóor di dóor, yow nga ànd ak ay kilifa ba staff di xew bu xewoon.
Waaw. Waaw.
Fii maa fi njëkk a traîner mbooloo bi ma fi doon génne ba tey amul kenn ku ma amul benn booy bu làbbali.
Ah.
Waaw.
Laa ilaa. Mais fi Malika toll ci làmb en ce moment, Malika sa ay rakk wax nga ko.
Day ci boole Kër Massar.
Malika Kër Massar. Malika moo instant dañoo jël Malika Kër Massar yëmbal sax boole ci.
Man ba bës, man ba bës.
Mais tey say rakk di dundalaat làmb ci Malika. Mais Malika am loo xam ne dañ koy soxla te mosu ko am, muy roi des arènes. Te xale yi en ce moment ñu ngi ci yoon bi. Mais tey Kara bu ñëwaatoon nekkaat ci làmb ji tey, ñan la war a bëree waatal pour teg làmbam fa mu nekkoon?
Man moroom ñu ngi fii.
Comme ñan?
Loolu je suis fier nag si li nga wax noonu.
Waaw.
Ndax ku yeewu gis général bu Malika, ku yeewu gis Diop 2, ku yeewu gis Bulldozer, ku yeewu gis Boy Niang bu Malika, ku yeewu gis Unca, ku yeewu gis ñoom Sang Suul, boo gis Boy Malika, et cetera et cetera, da ngay xam ne làmb ngi dund.
Waaw. Booy Malika. Dëgg la.
Man nag du ma dox ñaan ana mbër mi.
Waaw.
Su ma ñëwee teg ko fi ma ko doon teg, dem entraîné ji yéeg ci dini. Man même bu ma entraîné wu damaa naqaree daan asamalaak ma cokki cokki, waxuma la ma entraîné de, ma échauffé wu rek laal dara.
Waaw. Laal dara tuuti. Ah.
Sëñ bi yow man géejaa laa dëkk marché bees,
Laay laa.
marché bees. Yow rapporteur yi tey bu ñu yow rapporteur yi rek bu ñu doon xeex, bu ñu doon xeex rek yow war na Serigne Touba doo perte premier tour la ngay finaalu.
Sama secteur. Waaw. Waaw.
Xanaa dëkkoo marché bees.
Waaw. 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 Géej waay laa dëkk, marché peste.
Boo ñëwee ba sere caare jaaree maire bi jaay mboroxe nga jàdd ci jaaykatu bant yi.
Barke sëñ Bamba. Maa la ko wax. Bon, dafa leer. Ñoo bokk secteur yow.
Waaye doo ma bàyyi yow nga naan ma ñun ñu dëkk ci gëb la ga waaye boo mësaa yéeg ci oto ne la fooy waaj, boo nee marché bees ñëpp dañuy daw.
C'est ah. Waaw, ci ñànk tàng.
Ñun foofu lañ juddoo.
Waaw.
Lu nit di def nag def nañ ko.
Ndeysaan.
Lépp loo xam ne
Waaw.
nit
Da koy def.
bëlëw nañ,
Waaw.
fàq nañ, julli nañ, gàmmu nañ, màggali nañ, lépp lu nit di def lu baax ak lu bon man mii def naa ko.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Waaw. Macha Allah. Ba mujj gi nga ñëwaat ci làmb.
Non mais lambu
Kon làmb defar na ñoo xam ne ay nit lañ ñu doon def leneen nag.
dama ne la dama maa ngi ñaanal ñang mbaaloo suma rakk fi mu nekk Yàlla jëlee ko fi.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi ñaanal Pokola fi mu nekk Yàlla jëlee ko ci.
Ndeysaan.
Di wax ne président Gris Bordeaux nag nañ ko yërëm, bu ñu yërëmul seen yaay sax nañ yërëm président Gris Bordeaux. Président Gris Bordeaux sonn na trop.
Lu am mu teew de.
Chaque piib mu ne ma Kara nañ dem, Kara nañ dem.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu wax dëgg Yàlla ngeen bi dañoo toog barki démb di waxtaan man ak moom si otoom.
Ndeysaan.
Mu ne ma Kara, ma ne ko ah, mu ne ma man du ma dégg nit ñi fekk nit ñi nekk ci internet bi naan ay Pokola kenn waru kaa jàppale. Mu ne ma Kara, Pokola dama koy jàppale.
Ndeysaan.
Li ma leex barki yeneen bi moo ko wax.
Rawal.
Ne ma Kara, ma ne ko ah, mu ne ma fi mu nekk dafa laaj jàppale. Faaw mooy jug dem jàppale ji ko.
Ndeysaan.
Mu nekk ku baax, nekk ku gore.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Soo gisee gars yi naan keroog maa ngi dégg gars yi naan ko da ngay daanu sa kase di gën a yokku, day gën di yokku ndax xol bee rafet, lu mu am mu ngi koy bokk ak nit ñi.
Ndeysaan.
Yee waaye 10 millions, 20 millions, 30 millions
Ah.
nga judd fekk say nijaay yoru ko, sa papa dund ba dee, ñëpp nag laay wax, buñ ko milaasee bàyyiwu fa 1 million.
Waaw. Laa ilaa. Kara looy bëgg a wax. Waaw.
Nga dund ba dee seen kër di lekk ay, buñ leen tegalee ceeb ay mërëg la ñuy teg, mërëg.
Seet.
Xam nga mërëg ak jay bu ñuul bi joxe ndoxum siti.
Waa xam nga. Waaw.
Yow ngay encaissé 15 jëm 20, nga xam ne bu la neexee ngay commandé ay carton sompaat,
Waaw. Waaw. Sompat.
ay doraat.
Ay doraat. Ay waay.
Bu la neexee nga toog na tey 10 jours sama waa gaale xar la ñuy reyee, la ñuy lekk. Yow nga am wërsëg googu. Seen waa ko doon lekk ay ceeb bu ñebee muy am ay gunóor.
Waaw.
Yow nga dal ci xaalis googu war kaa téye nga koy foowee, mais c'est pitié.
C'est pitié moos. Kara, yaa ngi wax lu am solo. C'est pitié parce que fi nga jëlee ak fi nga indi mooy gars yi li ñu am nii dañ ko war a fonk, xam ni lan la.
Ku pataake sama doom la, gis nga niñ niroowee ak kam mën a lekk. Nga bu coob yi pare jël ko, Fatim Sarr la tudd. Nga bu sëñ bi wootee Touba, ñu dem ba Mbàkke, ñu ne màggal gi amul, gars yi togg togg lépp, da ngay génnee góos.
Waaw.
Akaay Fatim, nuyu naa la yàgg see xarit, dégg nga, jaajëf.
Fatim, nuyu nañ la bu baax a baax. Macha Allah, noonu la demee. Mais yaa ngi révélé lu am solo.
Waaye
Loolu mooy xale yi dañoo war a xool fi ñu toll ci làmb, xool li ñuy fayeeku, xool ñi leen di topp.
sëñ bi, man ba may door a dégg million, damaa teg ne million ci bërigo nga koy dugal tëj ko.
Ah, ci bëri nga ko dugal.
Billaay wallaay taalaay. Sëñ bi, pour man million da nga koy dugal ci bërigo tëj ko, li des nga ëmb ko, li des nga téye ko def ko sa poos.
Laa ilaaha.
Yow ngay dund say famille ba say famille daj. Yow boo xoolee, boo santee sant boo mënta sant, boo ñàkkee sens dëgg, soo leen waxee ñu dajale li ñu yor ñëpp, say famille bu ñu ko dajalee, ñi nekk ñi dund lépp lépp bu ñu dajalee du ñu yor 500 000.
Waaw. Dëgg la de.
Yàlla wërsëgale nga ñëw amagoo 30 ans di fayee ko ay 40 millions, ay 25 millions. Sëñ bi, nga war a lox téye loolu pour jéem a defar sa avenir pour mu yokk, nga koy foowee.
Pour mu yokk, waaw. Dëgg la de.
Waaye maa ci waroon a dal, waaye moo tax Modou Lo yéen a ñëpp.
Caaxaan de. Ay caaxaan de. Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad, na gaa yi yokk góorgóorlu, ñu yërëm suñu yaay yi.
Waaw.
Teraanga àdduna bët la.
Dëgg la de.
Gaa yi booy nañ góorgóorlu, jël xaalis yi tabax ci étage, takk ci jabar, dawal ci ay oto, yóbbu seen yaay Màkka, takkal leen ay or.
Waaw. Surtout. Waaw.
Ndax ku fi da gaa yi tamit nañ bàyyi jël xaalis yi nga denc ci compte banque yi rek. Boo ko dee gaa yi dañuy ñëw doonu sa jabar de di si lekk ay ginaar,
Mais xaalis gars yi ubbi kon di ko denc wóorul.
di ko ci denc dafay yàqu. Yow boo dencee ci compte keneen, papa yi keneen lañ koy lebal mu liggéey ci.
Ah, mais iseen dañuy denc di génn di liggéey di dugal.
Waaye ban liggéey? Da ngay gis koo xam ne day jor xaalis denc ko ci compte bi ba xëy dee, dem di la laaj, ñu naan la fekk yow sa papa bañ koy takk mairie sax, sa papa mi takk sa ay mairie sax amul, ñu naan la dama indi papier mariage bi lay jox door a jox xaalis bi mu fi bàyyi. Yow xaalis boobu kañ nga koy jot? Nga fekk yow sa papa bañ koy takk takku takku may nañ la jabar fu takk jamonoy takk buum.
Doo gaaw a jot de.
Xam nga temps yi njëkkee takk sëy amul woon, da ngay toll fee takk buum rek, heure jot sëy jot ñu dóoral la wala aada yaate daba xat mi rek tufli lo ko nga ne bërët.
Takk buum waaw. Nga jël, waaw, na demal.
Léegi yow bu fekkee investir teral ci, maa ngi conseil nit ñi, képp ku ci am xaalis, say rakk yi nga bokkal ndey ak baay jàppale leen, soo amee ay doomu baay jàppale leen, ndax ñàkk wërsëg mënta weesu nga nekk kër yor alal di joxe yow dong alal dépasse, loolu ñàkk wërsëg la de.
Ndeysaan. Waaw. Waaw. Waaw, ñu naan yow rek rek.
Maanaam loolooy ñàkk wërsëg nag. Boo déggee yaradal dëgg, xanaa moo ne jur ko amul léegi bu amul dara nekkul yaradal. Xam nga la mooy yaradal?
Lan mooy yara?
Nga yor ay millions téye ko sa poche di def yow rek,
Ok, dimbale woo kenn.
chaque jour ñu lay laaj ngay joxe, loolooy yaradal. Sëñ bi, mu posé la question tey, maa ngi yow ñu bokk ndey ak baay, caméraman bi moo yor ay millions teg la ci code, nga yor ay millions teg ci kay ay code mu yor ay millions, teewul man dama yor samay millions.
Dëgg la, dañ lay dimbale sax.
Yaa ngi déglu?
Waaw.
Est-ce que yow boo xëyee tey di ma laaj?
Déedéet, mukk.
Sama yaay bu xëyee dina lal di ma laaj, samay rakk yu jigéen bu ñu xëyee dañ lay laaj.
Déedéet, mukk.
Yow bu ma la tegee ci place, teg samay rakk yu jigéen place, teg samay doomu baay place, teg ñëpp ci place bu baax, est-ce que kenn dina xëy di la laaj?
Déedéet, waaw. Waaw. Da ngay noppalu.
Dinaa la wax nit ñi boo leen bëggee jàppale seen rakk yi, tey laa lay jox code.
Décoté ko mooy lan?
Sa rakk am jabar, nga nekk ak say famille seen biir kër, nga nekk ak ñëpp seen kër, nga am alal, ne sa rakk takkal jabar, mu takk jabar nga koy joxel dépasse chaque jour, loolu di ndimbal.
Lan mooy ndimbal?
Da ngay gëmmu calculer ne kii su ma ko yoree yor jabaram fii ak at dinaa ci fere lu mag 5 millions, nga jox ko 5 millions yi mu liggéey ji,
Waaw, demal boppam.
mu demal boppam. Fekk yow jàppale woo ko, la nga ko waroon jox dépasse ci at yi nga dajale jox ko, mu demal boppam, dootu la ko laaj, dina dem ba lay dimbali.
Dëgg la de. Jox ko ko. Dëgg la de. Dëgg la de. Macha Allah.
Waaye dinaa jàngal leen ku ci am doomu baay bañ mu ba bëgg bu amee doom tuddee la ko, te lu am torox laaj ma nooy def.
Waaw. Nooy def?
Da ngay gis fii kenn ku ñëw am sa doomu baay, am scooter boo xam ne batterie bi daa paan, moteur bi yàqu, mu jël la may la ko, sama doom baay bi moo ma jëndal moto, fekk daa bañ nga tekki.
Loo yor def ko ci.
5000 francs yoo wàccaalee di nga yóbbu si mécanicien deux roues jox ko 3000 yi, 1000 francs nga ndékki ci entière si xëyiwaat. Boo wàccaatee buusi bi yëngatu. Yow boo amee doom di nga ko tuddee ndax moto boobu mu la may, fekk dalaa teg dil, daa bëgg nga torox.
Nga yóbbuwaat.
Daa xam ne soo amee sa doom baay bëgg mu torox,
Li nga wax ni borom mu doy xam nañ ko de.
soo amee sa doom baay bëgg mu torox, jëndal moto bu baaxul may ko ko.
Waaw.
Fu mu dem sama doom baay bi ak a baax moo ma may moto te xoolal cinq bu fekkee day mënee baru maçon su ko fayee 5000 chaque jour dina jënd huile, dafa jënd chaque jour day jënd buusi ak batterie. Fekk du mës a denc ci kër àdduna. Yow xanaa xamoo ne moto bu baax sax ku la ko may dalaa rey asamala ak moto bu moteur bi bon. Lu mu yor da ko ciy def ak buux ba weng doxal ñu dem.
Macha Allah, am na doole Kara, noonu la demee. Mais Kara, tey bu ñëwee ba léegi day desandi rek ci làmbu ji nga xam ne ci lañ nekk tey. Làmbu ñu gis ni am na ay génération yu bees fi ñëw, mais tamit am na ay promoteur yoo xam ne gën nañoo yokkaat seen doole, ku ci mel ne Baye Ndiaye Albourakh Events ñëw na, parce que Aziz moo daan tëgg, mais bii moom moo ñëw am licence, donte Aziz mi ngi ci ginnaawam. Mais tey mu ñëw def innovation bu garaaw, di ñëw di indi ay cinq grands combats. Gis nañ ay jàmbaar ñuy def loolu. Làmb dema dem ba mujj gi ñu ne non, làmb léegi dafa élevé, millions yi gën a yokku, xale yi gën a ñëw di bëre, ay Ada Fass, ay Liss Ndiago. Nga ñëw gis révélation bu bees boobu, nan nga leen gisee?
Waaw, mbir moom boo ci nekkee soo si yokkul rek te da ngaa wàññi. Ñu ngi nuyu waa Arboula, ñoom moom wax dëgg Yàlla ñu ngi doxal, ñu ngi liggéey liggéey bu jaar yoon, ñu ngi koy yokk. Adduna bi moom jàppalante rek la, waaye tamit jàppale wuñ kenn tamit, seen bopp la ñuy jàppale de.
Ndax lan seen bopp la ñuy?
Boo ma bàyyee di gis kenn koo xam day jël ay millions def ci dara naan nit ñi la ñuy jàppale, daa te ne dañ koy def pour perte bénéfice la ñuy wut.
Mais est-ce que nit am na lu mu dul def lu dul intérêt bénéfice?
Yow waa léegi ma laaj la.
Ñëwal.
Baye Ndiaye dina jël ay millions jox ko exemple Zarko, jël ay millions jox ko Ada Fass pour jàppale leen. Lu tax stade bi di ëpp bay tuuru nii?
Parce que dañuy mobiliser.
Waa léegi xaalis boobu lu ñu koy def après?
Ok.
Kañ jàppalante la, liggéey la rek. Moom gaa mu ngi investir pour gagner, kenn investir pour perte. Ñu ngi koy sant dégg di ko gërëm ndax am na ay guuñaa yi muy defal booy mooy yóbbu Europe pour ñu dem découvrir. Waaye booy tey Sénégal ko Sénégal mu yóbbu la Europe rek day daw dem daw seetaani ji dem Europe te du waxaale ak yow sax.
Ok.
Te gaa yi yóbbu nii Europe demuñu nii si gratuit de, dañ ciy gagné waale ñoom tamit de.
Ah.
Ah yow doo ma bàyyi tey man Kara Dollé boo nekk woon kaay dem Europe léegi mu ne bërit du laaj sax ñaata lañ ñaata nga ci ñoom daal nit dina ne la kaa ma yóbbu la Europe, daggal la billet avion, yóbbu la hôtel di la ko fayal.
Ok. Dem bi rek ngay gis.
Dem bi rek ngay gis, dem bi am na plus.
Ok.
Dem plus.
Mais yow miy dem, est-ce que tamit yow tamit nekkul da nga ciy bénéfice wu?
Seetaanoon nga TikTok bi sama doom boobu doon sari taaru mu saaru Modou Lo bi. Fa mu ngi ne mamee ngi ne le taawa gi ne barki dem moo doon tari saar bu neex bi, saaru Modou Lo bi si saar yi.
Non, bàyyi ma ko xel, bàyyi ma ko xel. Macha Allah. Mais Kara Dollé tey bu ñu ko yóbbuwoon Europe du bokk moom ci ñuy daw quoi.
Sëñ bi bëgg ngaa dégg dëgg, man Mauritanie sax bu ma demee damay daw.
Ndax lan?
Nga naan ma Europe. Mais xool ak kii Fatim, su ma demee Europe damay ñëwaat.
Ah.
Deex na sama doom nangu nee na déedéet. Mauritanie lamb ju metti ji xamu ne Maama Lamine sax man dama kaa mere, waaye doo ma bàyyi.
Ndax lan nga mere ko?
Te Maama Lamine fan yii nekkoon fi di jooytu ci ay weccat ak yooyu, nekkoon fi am ay yaayam feebar na fi, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, am problème, nekk fi di jooy ay dépasse, nekk fi naan aw ma lii aw ma lee 20 000 francs. Yow ñu yóbbul Europe ak état bii nga yor jamono ji, too toog liggéey ngay ñëw di jéem a jaay la góor ak sérieux.
Ah.
Mooy yow doo ma baax.
Yow da nga gis ne maama dafa waroon toog foofu.
Ba muy daw daa waroon xoolal. Waaye sëñ bi waaye maamam mere naa la waaye ñëwaat loo fi def, da nga waroon dem liggéey.
Laa ilaaha.
Xoolal barki Seydina Muhammad Doro même caatu yaraax daa war a toog.
Boo ñuy wax dañoo des foofu ay caatu yaraax woon jàmbaar. Mais est-ce que ñoom da nga gis ne dañoo daw wala?
Waa nañ daw caatu yaraax maa lay conseil solennellement, li ma lay wax nii sama xol laa ko tibbee. Barki Seydina Muhammad bis boo ñëwee Sénégal sa kase eggul 5 millions, chaque at ñu lay jox 5 millions wala ay 4 millions, te boo daanoo mu wàcc. Nga nekk Europe boobu toog di liggéey chaque weer ñu lay fay 1 million 200 ay 1 million 300, toogal Europe.
Ok. Loolu nga koy digal moo wóos jàmbaar.
Doo dóorante, doo liggéeyante, kenn du la suulal ay gàllaa ci ay armeel, kenn du la sëf, kenn du la def dara, di nga liggéey di sangu di am cee yor fa so boo fa gisee jabaru tubaab sax takkal ñaareel, liggéey am xaalis. Nañ daw.
Macha Allah.
Sportu Europe moo gën sportu fii. Exploité leen foofu. Fii Sénégal ba ñu nañ leen liggéey ba dee, te gars yi dañ leen a mere. Buñ leen tegee dil naa leen ay ñoo seqoon jàmm ak boo leen ñëwee ñu tëggaat leen combat, bàyyi ngeen, dañ leen a mere, dañ leen di ootal nii rek. Barki Seydina Muhammad boo leen ñëwee dootoo leen ko defati.
Ah.
Sëñ bi Europe dafa neex.
Man li ma gën a neex si Europe, gars yi bu ñu ñëwee li lay won ne xoolal même boo fa jëlewul xaalis tu ñu weex xonk yooyu nga fay jël tee sax waay Europe waay.
Macha Allah, làmb ji avant ñu dugg ci koor gi ñu ajoon ko jusqu'à nouvel ordre. Coow li bari woon, polémique bi, est-ce que làmb ak état bi neexoon nañ, est-ce que làmb dinañ ko bàyyiwaat? Mais finalement mesure bàyyiwaat nañ ko, mais dañoo yemale heure bi 18h30, maximum 19 heures. Noo ko gisee?
Waaw, maa ngi nuyu Malick Ngom. Fii mooy koñam.
Président.
Président Malick Ngom, maa ngi lay nuyu, di nuyu Tata Cécile. Xam nga ak monsieur Jean, ñoom seen koño ngi nii.
Ndeysaan.
Jéggi tali seen nijaay dëkk. Que ñoom Malick Ngom boo jàddee di ba tey ñoo fi dëkk, waaye dañoo luyee kër gi demoon Mbuur quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Su koñ bi la nekkoon, mu nekk ku baax.
Ndeysaan.
Waxuma la gis nga famille Malick Ngom ak ay raxam ak ay magam.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad, lu dul dëkk bi sax mën nañ kaa téye ndax dañoo yaru, ay catholique yu maandu lañ.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye làmb nañ ko defaraat.
Ci naka?
Nga boo ñëwee stade, gars yi buñ gouvernement bi bu bëggee gagné làmb ji, stade boo dee dugg mooy si jéggi tali bi, ñiy toog foofu noonu, képp ko fa toog la la jàpp tëj la 10 ans, ñoo ñooy yàq làmb ji.
Waaw. Waaw. 10 ans bëri na de Kara.
Mais ñu bàyyi ko, gars yi toog foofu noonu ci ginnaaw noonu ñooy def kuy ñibbi seetaanuñu làmb, tik tik la ñuy sol takk max.
Waaw. Ok.
Mën nga cee bokk ak nit ñi day bàyyi fekk ko fa doo ko xàmmee. Max la ñuy takk sol tik tik, sol seeni kap wala seeni capuchon, bu faraluñ kenn nag.
Ok.
Yow mën xaa mën a mbër day dëkk si koñ sax booy naa la amal combat waay utuñu pour nga daan ak ñu daanu de, ñoom nañ dem stade rek. Arbitre ne prime ñu commencé ceeli këf këf, ñooñu la ñu war di jàpp.
Fayee ko.
Policiers yi nekk si bun nañu dóor ay balu tànk. Góor da ngay liggéey.
Déet déet Kara, loolu ëpp na de.
Sàcc nañ leen rey.
Ah.
Sëñ bi xoolal sàcc jaay yàmbaa sax ko gën nga naan ma lan. Nañ bàyyi sàcc bi.
Mais da ngay jàpp ñoo ñu indi violence ci làmb ji.
Ñoo waa kay ma laaj la. Ñooñu noonu lu ñuy def foofu baar bi ne prime bi ñooy daw.
Ok.
Lu yor ñu këf ko. Ñooñu dañoo liggéey.
Ñooñu duñ seetaan làmb.
Waaye ñooñu dañoo seetaan làmb, ñooñu ay garab la ñuy seetaan ak ay oto yu romb di compter. Temps booy maa ëpp oto bi balaa mu ji jeex ñu topp télé bi. Mooy temps booy maa ëpp oto bi foofu la ñuy toog di xool ay oto ak naan gasoil xool kii.
Waaw. Di opérer quoi.
Opéré tux ba ne xër bu làmb ji jeexee moto boo romb ku génn stade bi ñu romb ngénte bu ñu romb moo tax ñu naan làmb te làmb yàqu làmb poobu làmb xoolal da ngay añ ba suur
Waaw.
sangu bar set sol yére yi rafet
Waaw. Waaw.
dem si stade bi désert wu.
Dëgg la de.
Kii day jënd boisson jëndal ña ca des.
Dëgg la de.
May nuyu suma maman Catalina borom King Boisson temps muy wàcce café boisson café goo xam ne.
Waaw. Nit ku baax. Ndeysaan.
Maa ngi nuyu waa Tampico bu baax a baax, du Tampico la.
Waaw.
Maman Catalina ñu ngi lay nuyu, suma yaay suma xarit.
Ndeysaan.
Dama bëgg ni ñu def boucher gaa sax yow asmay ndukumaan boobu bi xaw naa kii waaye def ma na ma def ambassadeur bi.
As ndaw nukumaan. Waaw. Man moom xawma as ndaw nukumaan, mais Katarina mos naa ko. Am naa fi cant mu yónnee ma auto boisson la mu yónnee.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall sama jarbaat moo doon ngénte fii.
Nit ku baax la, ñu ngi koy nuyuwaale. Ndeysaan.
Ma jël wecce jox ko Catalina duyal ma camion boisson. Te boisson yi dafa neex ba nga xam ne nii am na boisson boo xam ne café lañ ko defaree.
Ndeysaan, daa baax. Daa baax.
Boo dafa légère.
Ndeysaan.
Te defuñu si suukar yoo xam ne nii mais maman Catalina dundal waay.
Macha Allah. Amiin waay, daa baax te yaay Fall la.
Lañ jàppale
Mais fi lamb tool instant bi nii 18 heures, est-ce que arrangé na la? Parce que yaa ngi wax li léegi violence bi te 18 heures la xew yi di commencé. Nit ñi ci la ñuy wàcc di ñibbi. Léegi ñu ne grand combat 18 heures lay jeex.
nañ ko def 5h30 sax.
Est-ce que loolu arrangé na population bi?
Population ban?
Ñu nekk ci dëkk bi.
Sëñ bi yow bu la ku lëndëm ñuy sàcc kañ bu leeree nga mën a buñ la dee sàcc sax même boo mënta daw di nga mën a nëbbu nii. Yow kañ sëñ bi boo bëggee dégg-dégg làmb amul sàcc. Te nañ bàyyi mbër yi nekk ci làmb ji di signé ay Malick Ngom loolu nag la war a def.
Muy lan?
Ay maa la ëpp mandat dépôt doo bëre ñu aj la.
Ok, waaw.
Li ma tëdd te doo ko doo bëre. Maa ngi woo sama mafia bi nga xam ne nii gaan topp leen ma lambu je dañ leen di fay aller retour. Loolu fay aller retour mooy lan?
Waaw.
Maanaam mooy boo leen dem da ngeen di këf, boo leen di ñëw da ngeen di këf.
Waaw.
Yooyu ku ko wax ci lamb ji. Lamb ji léegi dañoo war a dem sax ku dem heure signature siyaada la ñuy teg ku julliwul sax nañ ko def affaire arabisant. Mais gars yi topp ay mafia beeg sama jam beeg sama dul xaaf beeg sama secteur beeg sama sëñ bi kuy wër mafia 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 ba egg si mbëbës da ngaa war a wax subhaana rabbil izzati amma yasifuun tari saar ñaan mbëbës a ngi nii.
Waaw. Mooy salaam.
Fii nga xam ne da ngay for jaay for lekk for sëñ bi fii lu bon ci àdduna bi. Yéen seen kër duus bi bu feesee seen mbalit yi sax yeeg lépp fii lañ koy indi. Xanaa ñun ñoo nëb.
Mbëbës.
Kuy Kuy salteeg wala ngay jaay affaire ak malfaiteur ba egsi ci mbëbës, xanaa nga yem. Da nga mës a gis général Malika ñëw stade di jaay fu Kolosaar? Da nga mës a gis Bulldozer def ko? Da nga mës a gis Boy Niang def ko? Man da nga mës a gis ma dem stade def yëfu Kolosaar? Mais ñi koy def nañ ko baax, ndax ñi war a bon bonuñu, ñu ñoo war a bon. Nekk leen nday nit man baal ma.